Kaawu Biggi, xam nga man nag bugguma di nekk ci ay wax yu sew ak yooyu, mais xam naa ñàkkul gars yi loolu dina leen ñor daal. Biggi ak soxna si wala Biggi ak ex soxnaam si, déjà lan moom mooy problème bi? Ginnaaw lan moom mooy problème bi? Coow li jib na, li ñuy wax wax nañ ko ci ba pare, yow def nga ci ay analyse, mais terewul wax ji ba léegi mu ngi dem quoi. Wax ju sew ji mu ngi dem, kii ngi wax fële, kii ngay woo ñii ci suuf, kii ngay lijjanti fii. Biggi moom mu ngi ci communiquer à la légère, moom mel ni communiqué wu te communiqué wu ci te mu ngi ciy communiqué. Na nga ko jànge wala tey fi mbir yi toll, loo ñu ci mën a wax?
Xam nga, waxoon naa ko, dama koy waxaat: doomi aadama yenn saay nga jug pour yedd ko, fekk la ko neex ak la ko naqari ak la koy métti xamoo ko. Nit dina ñëw ñaan la tey, nga may ko, suba mu ñaanaat la. Ñàkkut jom, bëggut lu yomb, waaye dafa amut beneen pexe ci àddina bu dut yow. Koy métti dafay tax muy gën a dem di sàkku ji ndimbal, mel ni ku bari wax wala ko amul sutura, fekk bariwul wax, am na sutura, dafa amul pexe. Gis nga, jafe-jafe ak jaaxle xajul ci boppu jigéen, xajul ci boppu jigéen. Te yenn saa yi yow mi jaaxle jo dalul, yaay toog naan mënoon nga def nii, mënoon nga def nale, mënoon nga def nale. Waaye moom mi jaaxle, kañ lay am choix? Kañ lay am choix? Ndaw si dëgg la, mu ngi wër laay fi di wax, waaye ndax moo ko tey? Ndax gëm nga ne bu fekkoon ne déggut waxam ci biti, kenn waxut jëme ci moom, ndax dina wër laay fi di wax? Te moom, yow mi am xel te jafe-jafe jàpput la, xam nga ne live yi muy wër dimbalewu ko. Ndax live kat balaa faj sa soxla, xam sa soxla, mën ci dara. Beneen bi ci tegu, moom su ñëwee ci mbiru live kat yi, Bigee ko ëpp doole. Man duma xeex ak yow fi nga ma mëne. Xam nga ne Biggi ku mënta woo ci live kat yi ne bàyyil, am na ku la mën a woo. Kan ma woo Adamo pour mu bàyyi? Du Baye Sall. Baye Sall ak Biggi lu leen boole? Du Wally Seck. Rox moom position am leer na, Biggi la àndal te sañ na ko, du am na ci droit. Waa ndaw si moom, kan moo ànd ak moom ci ñiy live pour boot ko, xeexal ko? Kenn. Te live kat yi buñ àndut ak yow, mën nañoo manipuler sa dëgg ci opinion publique bi ba ñëpp jëppi la. Am neen pouvoir bi, ndax nit ñi ci ñoom leen abonné, ñoom la ñuy tàppatal, ñoom la ñuy déglu. Te yéen ñiy seetaan xam ngeen ne live yi TikTok yi, live boo dem, lu borom live bi di wax ñu ne dëgg la. Man toog naa ci live, borom di wax waxi ñoro di ñu naan ko yi xeeti dëgg noo ko mën a waxee. Man keroog ba tey mënumaa fàtte loolu. Donc tey amut live kat bu ko jàppale, amut kenn ku ko boot, amut ko boot Sira. Te encore une fois, problème bu dem ci réseaux sociaux yi, boo amut live kat bu la boot xeexal la, sa dëgg mën na doon fen, sa dëgg mën na doon tooñ, parce que ñoom ñoom moom message bi lañ lay laaj, fañ lay laajee, nañ lay dugalee, yow mënoo cee mucc. Kon ndaw si dafa war a noppi, dafa war a noppi. Dëgg la ci yow mi am xel, waaye li ko naqari ak fan la ko toll, soo ko mënta mesurer, mënoo ko noppiloo. Te Biggi ni muy communiquer ci ndaw si dina rey ndaw si de. Dafay wax lu leer nañ te du génn ci gémmiñam. Su waree wax rafetal ko, wax lu kii noppi. Donc tey kan moo njëkk a wax ne sëy bi tas na? Biggi la. Ku njëkk a bind? Biggi. Ku njëkk a communiquer? Biggi. Te mbës ñaar ñuy ànd bu ñuy gërëmante ci kaw te ngërmandali eggul ci suuf rek, naa fekk am na. Man bu dee ci kaw live rek laa la mën a gërëm ne suma taalibe bu baax nga, bu live demee du ma la gërëm, man naa fekk la. Donc tey ndax ngërmande li Biggi di wax ci kaw, ndaw si sentir na ko ci suuf? Da maanaam tourné neen histoire ba mel ni ndaw si dafa doyalul ci Biggi. Ku doyalul doo ñaan baat. Dafa am loo xam ne pour nga gëm ko, da ngay dugg ci psychologie humaine nit ki.
Psychologically, jigéen du tiim góor na la may ma baat te sonnut wala doyalut, mënul nekk. Benn daj na coono bu ko jaralut sëy bi mu ne la may ma baat, wala suur na kam doon sëyal na la may ma baat. Jigéen ji doyalul mooy kuñ ne génnal sa kër ak kuñ ne may naa la baat, kookoo doyalut. Waaye jigéen bu toog ba ne may ma baat, foofu ñàkk doyal mënu fa am. Dafa am yoo xam ne boo dégloo nit di ko wax, yow da nga war a nekk nit. Wax méttiwul, dégg moo métti. Moo tax bokk na ci tagg bi ñuy tagg yonent bi, ñu ne ko bi markazil fuhumi wal maani, yow daal yaay banque dégg-dégg yi ak maanaay yow rasulillahi. Ñun nag danoo dégg ba pare mbës. Sëy te Yàlla tax, wax naa leen ne amul, waaye def te Yàlla tax mën naa am. Mbës, gis nga Sénégal, bës dafa jaral nit lu nekk. Dama dajeeg benn dof. Dof bi na ma: Cheikh Ahmed, ma ne ko mu ne ma: yow maa ngi la gis ngay wax ci problème mu Sira ak Biggi. Mu ne ma: dangaa gëm ne ñii dañoo sëy? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: mosuñoo sëy. Ñoom ñaar xaritoo neen, bokk nañu ay intérêt. Kii ci lii la nekk, bëgg na koo nëbbu. Coow yi bari na ci kawam, dal neen ko, mu takk jabar pour nëbb lam ne. Ndaw si xam ne xam na góor amoon na doom, amul lu muy perte, mu dugg ci sëy bi pour ñu yéegandoor ci kaw, ku ne màcc lekk. Ci biir ànd bi, waa ji di wuti di jox ndaw si. Ndaw si teeni boppam la bëggoon bu muy rootee di naan, mënatuta am ku ne bàyyi. Léegi nag ku ne togga ci ay bal. Ndaw si ñemewuta tim mbokkam yi ne ki ngeen ma mayoon du munu aha, mu noppi. Góor gi du taxaw ne mankat kii ah, mu noppi. Moo tax ñoom ñëpp seen ngërmande ak seen wax ci teral na ma ak defal na ma ak manqué wu ma xaalis la, mais ñëwuñ ci réellement lan mooy sëy. Ma ne koy waxi dof rek ngay wax, li ngay wax du waxi nit. Lay dëgg te dëgg mooy man gëm naa ne ñoom sëy neen. Kon daal li ma bëgg a wax te mu leer mooy na Biggi suturaal ndaw si, na ko dimbale, na noppi jëmee ci moom. Communiqué bi muy communiqué, bu foogee ne nit ñi xamuñ ko, maas gu dof gi nga xam ne du ñu dégg, dañ daan dégg tëll ne rajax. Ah, su boobaa neen xam ne ñoom ñoo xamul li xew. Waaye képp ko war a nawloo Biggi, di ko jox ay contrat, di ko jegeel sa bopp, xam nga lan mooy dëgg ak fan la communication bi jógee. Donc na ko bàyyi, na Biggi noppi, na suturaal ndaw si, na ko may jàmm. Ndaw si amul jàmm. Ba pare ñu tourné ko ba mel ni moom moo tooñ, moo ëppal, moo mën a wax, mooy war a live kat yi. Ndaw si bariwul wax, warut live kat yi. Man néew ma ndaw si ku baax la, jikkoom rafet na de, xaw ma ko ba di ko seede. Mais li xew ci pénc mi, bu ma toogee ba càmbar ko, mën naa xam fan mooy métti ak kan mooy wokk. Biggi mooy màtt di ëf na ba ndaw si. Loolooy dëgg. Ku ko ñemewut a waxee nii rek, ci lu la neex nga nekk. Ab yow mbës, message bu ma doon yónnanteeg suma jabar, boo ko amee, noo ko amee?
Kenn ci ñaar ñee ko yónnee.
Maa la ko jox. Point. Sira joxu ko kenn ci ñoom. Sira dafa toog di seetaan live comme ñëpp, di dégg lu ñuy wax, mu xam ne lii xew na, mu wër live kat yi pour leeral boppam. Looloy dëgg. Biggi, bàyyil ndaw si, sëy ngeen tas na, muñal ko, nga ba ko mu dem, ba ko mu dem. Sëy bu ngeen xam ne tas na, ku nekk di génnee preuve, óoluwante desoon na fa. Loolooy dëgg kat. Ñi ngay wax loo noppil, ñi ngay yónni ci ron noppil. Ku fi génn yàq deri Sira, sa bor la jógee. Benn yaa ko yónni wala yow la neex. Man tas naa ak jigéen ba sonn tas, suma benn mbokk génnul xas ko, ndax mayuma leen ko, mayuma leen ko. Sira toogul yónnee kenn message. Dafa tas dégg coow li ca lam dégg nag, yéen comprendre leen. Xam nga tey mën naa fee toog di saaga nit, bu ma leen saagaw du ngeen xam ne kii laay saaga, mais man ka may saaga day xam boppam. Loolooy dëgg. Sira lam dégg xam na ko. Man Cheikh Ahmed Cissé, bu fekkee ne am naa numéro Sira wala mës naa wax ak moom, Wala wax ak kenn ku ko jege neen génnee preuve yi du am ba àdduna tukki. Xaw ma ko, man Biggi laa xam. Man Biggi laa sekkal teraanga, moom laa sekkal kóllëre, suñu waajur yi xamante, xaw ma Sira. Mais lu du dëgg du dëgg, te neen point fii métti ne du dëgg. Ba pare ma wax leen dara, yéen àdduna, na ngeen xam ne ànd ak woykat yi fulla ak fayda moo koy def. Man woykat bu may àndal te nawloo ma, du ma ànd ak yow. Li bàyyi suma digganteeg Pape Diouf du woy yu neex ak mën a woy. Man Pape Diouf dàquma woy, dafa def musique carrière rek. Gënuma dégg, dàqut maa woy. La ma ko jàppee du woyi kese. Kóllëre ak teraanga laa ko jàppee. Biggi fii la No Face joteeg Mia Guissé, mu dugg ci saf ci sàpp, àdduna yëpp di ko saaga ndey, di saaga bàyyi, di taf ne góor jigéen la. Bi mu amee problème, Mia Guissé waxut, yëngatuwut. Ànd boobu du ànd gor, du ànd nawle. Ku saam deram ci yow, bañ koy xas ngir sa jëmm, bu mbir ñëwee da ngay taxaw. Man bi ma amee problème, journaliste taxaw, Pape Diouf daf leneen, su ma rakk la, dama ko bëgg, taxaw ci scène bi woy ma. Nit da ngay sagal sa nit. Waaye tey Mia Guissé nee na moom image am lay sàmm ba du dugg ci coowu Biggi, te coowu Biggi, coowu Mia Guissé jural lii Biggi. Loolu tamit du ngeen ci wax? Wala Mia jigéen la, artiste la, kenn du ci wax? Yow nga am problème ak sa ex jëkkër, nga toog, ma toog, Biggi téye téléphone bi, Mia di ko yónni muy wax, mu yéeg ci kaw, ñëpp di cottal Biggi, ku ne dagg ko di saaga ndey, te mu am askan dëkk ci dëkk bi. Moom sëyam tax ñu koy cotti cotte. Mia deful benn live wala yéeg fenn seedeel ko lu rafet, parce que moom daal artiste la, am na image bu muy sàmm, Biggi di cottu ndeyam. Non, àdduna demeewul noonu. Moo tax man xaw ma ku baax, xaw ma ku bon, ku ma fonk ma fonk la, ku ma bëgg ma bëgg la, point. Man xaw ma nit ku bon, xaw ma nit ku baax. Ku baax ci man laa xam ak ku bon ci man. Boo baaxee ci man ma teral la, boo bonee ci man ma def la lu bon, duma la rus, duma la ragal. Kon fonk leen ñi leen fonk, ku leen fonkut sànni leen ko ca xaj. Ba ci man mii, bu ma leen fonkut bu leen ma fonk. Ah, man de ci laa ne, man fonkuma ku ma fonkul, teguma nit place boo ma tegul. Waaw, man képp koo xam ne fonk ma la, bul ma fonk. Biggi nit la, Mia nit la, mu jàpp ko ci problème am, boot ko, taxawu ko, am fu mu ko féetee. Mu am problème, Mia ruux, nekk ci ay kilibam, nekk ci ay affaire am. Woykati Sénégal yi nii la ñuy nekkee ak seen nit. Boo amee ñu bàkk la, woy la. Boo amul duñ la bàkk, duñ la woy. Boo amee ñu jege la, boo ñàkkee ñu sànni la. Woykat yu bari seen début carrière ñañ daan woy léegi woyatuñ leen. Moo tax da ngeen war a am fulla ak fayda di dox ci seen bopp ak lu leen di jëriñ. Man de nitu intérêt la. Saa yu ma xëyee maa ngi uti xam-xam, xaalis wala jigéen. Aw ma beneen soxla ci àddina. Lu waay bëgg jëlal. Man xam-xam laay wuti, xaalis ak jigéen, ñett yi rek ci laay dox. Ci yoon bi nag ku mën ñu ànd, ku mënut ba ma. Ki ma saaga ndey ak ki may tagg laa yemale. Li ma arrangé rek ci laay dox. Parce que foofu la àdduna toll. Fonk leen seen nit ñi. Bu leen sacrifier ci ku leen ko jaralul. Moo tax ma ne leen bu ngeen gisee ñu may cottal bu kenn xeex. Ndax bu xaalis ñëwee maa koy sañse lekk ko ak ñi ma neex toog. Kon yow loo ci xeexee? Cheikh bi laa bëgg ak mooy suma sëriñ, yemal ci sëriñ yi, buñ ko cottalee bàyyi ko ñu ñuus ko, moo fa dugg. Ànd bii laa ànd ak yéen te nii laa bëgg ngeen jàppee ko, te wallaay mooy dëgg ci man nag. Loolu mooy dëgg ci man. Mais yéen da ngeen di mën a jàpp nit di ci xuloo di xeex, te ka ngeen di xulool xamut leen, talut leen, yëgut leen. Mbëggeel dafa jar xuloo. Cheikh Ahmed laa bëgg kay, bëgg ko rek mu jeex. Mais loo ci xuloo, loo xeexee yow? Balaa ngay xeex na la ko jaral. Na fekk boo feebaree au moins dina yëkkati téléphone na la mbaa yaa ngi tane. Boo deelee mu jaale la. Boo amee anniversaire mu yëg ne am na koy anniversaire. Mais koo xam ne boo wootee doo jot, du la wuyu, du ñëw ci yow fekk soxlawu la, nga war a rey sa bopp ci moom pour quelle raison? Ànd Biggi bii ak Mia Guissé bii ci ñaari problème yii te yàggul, ngeen war a xam kenn ku ne nan la war a ànd ak nitam. La ci suuf waxuma ko de, mun na am Mia mooy fayal Biggi luwaas, loolu du suma problème. Mën naa mu ngi koy may ay millions, du suma problème. Mais ànd par mesure la. Boo nekkee ci jafe-jafe, nit génn ci pénc mi défendre la, bu ca nekkee taxawal.
Loolu laa gëm. Moo tax man duma toog fuñ saagaa Macky Sall, ndax ba mu neexee ci nguuram daf ma teral. Duma toog fuñ xasee Amadou Sall, daf ma teral ci nguuru baayam. Lat Diop, duma toog fuñ koy yàqee, daf ma teral. Ilimaan Lam, duma toog fuñ ko yàqee, daf ma teral. Nit sa nit nga am. Man su may nit kenn du laal. Démb leen ma ne Ngoone Saalu li la def, ma ne leen suma nit la, da daan ñëw suma kër, may dem këram, mu di ma woowee papa, ñu sekk teraanga, xaw ma lu bon ci moom, point. Fii la àdduna toll. Waaye naan noo kii dafa baax, ngeen daw ndeysaan, moom kay nu mu baaxee. Yow loo xam ci mbaaxam? Wala ñëw rek seex bi ko bon la, loo xam suma mbon, lan laa la def? Man bugguma ko seede suma mbaax lu mooy ku ma ko sekkal, parce que l'essentiel mooy Yàlla. Te bu ma dee du Yàlla du taal live di leen laaj suma jaam bi lu ngeen xam ci moom. Moom xam na ma. Inna Allaha alimun bi zati suduru, xam na ma, du ma laaj kenn ci yéen, moo may jugé. Kon mbiru Biggi bi daal, na Biggi ba ndaw si, na bàyyi kulu ñett ji kala ñàcce yu sew yi muy def, na ko ba dàgg sant beeg defante bi, na ko yemale ci commentaire yi muy tontu te bañ koo yemale ci sëy. Ginnaaw sëy it mu bañ ko caa dugal. Loolooy dëgg. Waxuñ bon na, xaw man mu bon ndax nàmput lu bon, xam naa cosaanam. Waxuñ mënta yor den ne naba li muy def ndaw si ci ron di màtt di ëf nante yi, gis neen ko, xam neen ne mooy màtt. Lii mooy dëgg kat. Sira, yow it muñal te noppi, wax fajut sa soxla. Yaa ngi jaabante mel ni jeeg bu fay doo yem. Yow it nga toog lim la def, boo ko waree wax looy demee live doo taal fi. Fii live amut doole de, amut live bu fi am doole, contenu mooy am doole. Adja Astu nekkut fi woon mon kër kaay wuyu Cheikh Ahmed Cissé. Nekkut fi woon ne mon kër kaay wuyu Cheikh Ahmed Cissé, mu foog ne moo yor bësu Sénégal. Live am bu ko taalee 200 personnes mënuñ faa teew, 200 personnes teewuñ live am. Fii nit amul bës, situation mooy jur bës. Loolu laa bëgg ngeen comprendre. Yow Sira, boo amee looy wax, taalal sa live wax ko, nit ñëpp koy partagé, ndax actualité bi yow la. Mais amuloo droit dem ci benn live fi kenn mu lay détourner moom na mu ko neexee, di la wax loolu loo bëgg da wax, ñuy dagg sa wax, ngay yónnee say audio. Dëgg la nag, jigéen nga, comprendre na mentalité jigéen, da nga jaaxle, da nga xat, da nga foog ne wax a koy faj, mais expérience moo lay wan ne du wax, te bu weesoo rek nga rëccu ko. Boo amee looy wax, toogal taal sa live, wax li nga bëgg a wax, wax ko ni nga ko bëgg a waxee, tëj say commentaire. Ku bëgg a déglu déglu, ku bëggut a déglu bul déglu. Sa passé yu ñuy sulli nag naan nangam fii, buñ fi sullee passé Biggi du taxaw. Billaahi wal kitaabi, buñ fi sullee passé rek Biggi du ñëw ci internet bi di wax. Man duma fi toog, ñu ñëpp a tilimle. Waaye li olof di wax ne mbootaay gu way jekk, Biggi moom xam na bu baax ne am na passé bu mu bëggut a dégg. Ni man Cheikh Ahmed ni ma amee passé bu ma bëggul ku ma ko waxal. Ñun ñëpp a yem, loxo setul, njëkk a raxasu fomp di ñaawal sa morom rek la, mais ñun ñëpp a tilim. Donc amoo passé bu ñu la fiy nettalil bu lay merloo, loolu amu fi. Jigéen nga, point. Boo tëddantee sab bajo la yaa moom, raxasal tar fomp ba mu set nga toog. Da nga doon sëy, tas na, Yàlla nee na bu tas bu sëy tasee ma jox la lu ko gën. Léegi luy problème bi? Bul xaar validation ne benn doomu aadama ñu lay sonnal. Lii mooy dëgg, loolu laa am lu ma ci doon wax.
Macha Allah, waxe gaag doole de, macha Allah. Mais ba léegi ci même cas bi, ah sëñ bi, muy Biggi nekk ci monde showbiz, moom mu xam ni média di doxe. Est-ce que Biggi tey ak ba pare jàng na communication, ndax xam na communication, tey ku dem ba Mia gisee Wally Seck, ñoom ñëpp doyloo la ci communication, donc doo cuune. Naka la mën a cuunee tey ba moom loo xam ne nii vie personnelle am la, yëfi boppam la, génn ci toile bi nii ba ku ci war a jot jot ci, ku ci warta jot jot ci, ku nekk di waxtaane kaawam moom Biggi?
Yow yaa foog ne dafa cuune rek, mais cuunewul. Xam nga ku bëgg détail, nit bu bëggee détail, lu xew da ciy détail. Mu ngi mel ni rek man damay toog di détail rek parce que damaa bëgg détail. Biggi moo bëgg détail. Nit ku nekk da nga am personnage, da nga am personnalité, da nga am ay jikko yu xam ne ngànt la, am ay jikko yoo xam ne du ngànt. Biggi ci boppam moo bëgg yu sew rek. Mais man dama doon sëy, tas naa, da ngay tàllal ma tàllal de, taluma la. Man ma ne la fase naa fi jigéen, fàtte turam. Damaa woo suma doom bàjjan, laaj ko ki ngeen ma takkaloo nu mu tudd, Mu ne ma Lisa la tudd, fàtte naa sa sant bi ba tey. Wallaay kër Mbay Fall laa ko takke woon. Billaahi ak aljuma bi xaw ma santam. Suma diggante ak Yàlla.
Waaw sëñ bi, loolu moom nu mën a nekke? Sëy ak jigéen ngeen sëy ba tas nga fàtte turam.
Maa ngi lay waatal ci Yàlla mi moom suma bakkan. Billaahi wallaahi tallaahi fàtte naa santam te dama woote woon pour laajte turam.
Nga fàttalu ko tur bi waaye fàtte nga sant ba.
Ba fii may wax xam naa ne Lisa la tudd, kër Mbay Fall la dëkkoon, dëkkoon Medina, waaye xaw ma sant bi. Suma diggante ak Yàlla, maanaam noonu laa lay fàtte.
Maanaam yow daal boo jàppee jàpp nga, boo bàyyee bàyyi nga.
Li may njëkk a def mooy supprimer sa bépp numéro mbokk, bépp photo buñ mës a sekk, message boo ma message ak appel ak numéro bu ma la jotee. Bu dee dama lay jooy ma jooy la ba su ma noppee, bu dee jooyu ma la duma la jooy, après mu jeex. Maa ngi live, bàyyil soo wootee ma coupé nga insister. Maa ngi ci live bi, ñëpp a ngi déglu sa wax. Danga ma woo ma coupé, bàyyil ba ma pare wala nga message ma.
Loolu leer na. Mais tey sànq ci say biiri wax yaa ngi digal moom soxna si Sirano di ko xamal na toog, na jàpp njàmburam, na nekk ci boppam. Mais est-ce que dina yomb? C'est parce que la société sénégalaise dafay juger. Juger bi tey malheureusement moom mooy jigéen, moom la, ci moom la tuuma di wàcc. Moom bu tooñee moom la ñuy joxoñ, buñ ko tooñee moom la ñuy joxoñ. Chaque jour jigéenu Sénégambien ñoo am boobu cat. Donc est-ce que dina yomb tey mu toog jàpp njàmburam, du weddi tuuma wala du jéem a leeral ci jigéenu sénégalaise bu nekk ci la société sénégalaise?
Non, du ko mën, du ko mën. Xam nga looloo tax suñ société dañu war a am thérapie. Sira right now li waroon ci moom mooy ki koy indil lu positif rek la war a déglu. Yaa rafet, yaa baax, yaa nangam, loolu rek la war a dégg. Lii muñ la, jeex na. Mais warta dégg ñu ngi lay waxal lii. Te wallaahi mbës ay xaritam ñoo koy partage live ak audio naan ko déglu lii. Moo tax man séquma ak doomi aadama fuñ may waxee lu ñaaw nga di ma ko yónnee, dama lay bloqué. Mbës ki la respecté bu déggee ñu wax la lu ñaaw dafay rus. Waaye képp ku lay partage fu ñu lay xasee, di la fa saaga, di la fa jëw, billaahi boo ko jàppee nit benn bëggut la wala du sa nit. Sekkuma ko ku Yàlla bind. Loo gis ñu saaga ma xamal ne sa wërsëg la, waaye bul ko indi ci man.
Loo gis ñu saaga ma xamal ne sa wërsëg la, waaye
bu ko indi ci man. Yow kay toogal dégg ñu may saaga ba sa xol sedd, bu la neexee sa email, mais bul ma ko yónnee man. Mbës imaginel nga tëdd suba war a am bonne journée, nit yónnee la fu ñuy saaga sa yaay. Kooku lan la ci namm? Man ku ma ko def ma bloqué la. Parce que mbës cofeel gi ma am ci yow may na ma ñuy saaga sa papa ma yónnee la ko.
Du yoon de, bu cofeel amee, bu dee cofeel bi dëgg la. Yow kay au soit da lay métti nga romb jàll dem nekk ci leneen, wala nga ñaawlu ko ni ci ni nga mën.
Wala nga message waa ji sa na ko baal ma teggi vidéo bi. Bu doon sa ndey doo ko yónnee. Ku la yónnee xaste xas neen ndeyam te waxut la ko.
Ku la yónnee xaste
xas neen ndeyam te waxut la ko. Léegi yow lu tax nga tànn suma bos di ma ko yónnee bàyyi sa bos yow? Xaritoo yeggut foofu.
Wala ñu lay woo naan laan diwa nga lay wax ay bal, diwa nga lay laaj.
Kaay déglu, kafuma ci loolu, réewuma ci loolu. Man mën naa toog fu ñu may saaga dara naqariwuma ci, mais yow mi ma sopp ba jox la suma numéro, ngay suma nit may sa nit, nga mën a jël sumay saaga yónnee ma ko, yow dootoo ma jotati.
Kon daal ku bëgg a xuloo ak yow rek ne la.
Non, doo xuloo kay, man xuloo man maa koy choisir, mais du yow. Neel kay ku bëgg ma bala, waaye xuloo kay du ma la ko may. Lu tax may xuloo? Nga ne ma ne la day métti, dama lay bloqué rek continuer.
Kon yow ku mel ni ATM tey bu ma bëggoon bu bala dama ko naan partager ma lii sëñ bi rek, ndax boobaa moom maanaam li tax ma wax ATM bu boobaa moom laay dimbali mu noppal.
Man de xam naa ne ku ma ko def ma bloqué la. Bu ma la rusee nag dinaa la ne bul ma yónneeti lii. Mais xamante nii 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 ma bloqué la straight away, straight.
Donc pour message bi gën a leeraat, gën a jàllaat, ñu jëmale ko ci Sira, mais képp koo xam ne nii jigéen nga nekk ci situation mu mën koo jël jëriñoo ko, maanaam lan nga koy dénk moom ak ñu mel ni moom ñuy dund situation bu mel nii? Am na loo ko junj sànq mais.
Tëdd jooy noppi rek. Situation yi moom jooy rek a koy war fa kii seddal. Li ngay njëkk a def mooy bul dem TikTok, bul seetaan, toogal, lekkal, seetaanal film. Gis nga doomu aadama bu jokkook nature rek, stress am dëñ. Gis nga 7 jours yoo taalut sa téléphone, jotuloo kenn, wala doo xam lu xew ci dëkk bi, du la affecté. Ñaar moo la mën a musal ci waxi sénégalais: nga tul ni Cheikh Ahmed Cissé jàkkaarloog ñoom nii ñuy wax, nga am làmmiñ bu ko ëpp nag. Ku jara tontu nga tontu, ku jarta tontu bul ko tontu, wala nga baleen, bul déglu. Bul déglu. Suñ waxee bul fa nekk, bu ñuy def bul fa ne, bul déglu, mu jeex. Ñaari choix yi nga am. Man moom damay toog déglu la. Man nit toog na di ma layfal, ma koy may fleur, mu bloqué ba. Te moom man lay layfal, man lay saaga, man lay xas, ma ñëw di ko may fleur, mu bloqué ba. Yow kay ki ngay saaga da nga bëgg mu dégg ko di, wala da nga bëgg nit ñi dégg ne yaa ngi saaga diw?
Donc daa bëggoon mu métti la, xëy na bu gisee ne dara safu la ci da koy déranger.
Ah, lii de laa def muy live, ma ñëw may ko ay fleur, mu ñëw bloqué ma, ma tëb man. Te buñ la bloqué ay chinois ngay gis. Booy seetaan live bañ bloqué la, ay chinois ngay gis. Ma toog rek gis chinois bi teg ay moquette naan con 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 con, ma ne ko déet, du yow laa doon seetaan, fi ñu may cottalee laa doon seetaan.
Astafurlah. Léegi moom Bigué mi nga xam ne moom moo nekk ci situation góor, gis ndaw si li mu jot a dund, peut-être man di ma analyser mbir mi mooy ndaw si dugg na ci biir sëy bi, am na lu mu yaakaaroon, la mu yaakaaroon gisu ko, génn na, mais la nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg problème bi bugg koo souligner. Donc moom Bigué, ban taxawaay la war a am ci jabar ji, ci ex jabaram, ban taxawaay pour mën koo protéger donte tas nañ?
Amut ban taxawaay bu mu ci war a am, na ko ba rek mu dem yoonam, point. Du mbokkam, jabaram la woon, tas na, jeex na, na ko ba, na ba nit ki rek ci jàmmam. Bàyyi di expliquer ak yónnee ak leeral. Maanaam man kaboy bi muy joué tey affiché indo laa mënta àttan man. Na ko ba, na ba doomi jàmbur ji mu dem yoonam, point. Amut leneen. Wax ji buñ fi nekk di guddal ak raay raayal, na ko Biggi ba. Da ngeen doon sëy, tas na kay, may ko jàmm mu dem nga dem. Yow kay bu dee mën nga te góor nga, da ngay takk, demal takkaat rek. Man de fase naa ñetti yoon takkaat. Sëy kay fu mu tasee te nga doon góor rek, demal takkaat. Góor jàpput idda dina dem takk keneen. Loolu moo koy jeexal. Na dem takki keneen ba kii ci jàmmam. Ku ne am jàmm. Loolu la am lu ma ciy wax.